Sablu leen te bu leen sukkandiku yëngu-yëngu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Yéen internautes yi nga xam ni itam yéen a ngi ñuy bàyyi xel saa su nekk ci Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk rek ma fekk la fa, tàllal la samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm. Dellusiwaat nañu nag beneen yoon ci beneen anam. Tey jii dañu teg gàncax yi, teg feebar yi. Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy ñëw ci beneen anam. Yéen ñi nga xam ni yéen a ngi suivre émission yi, dégg ngeen ay yoon ma koy laaj ci wàllu politique lan mooy position, rawatina ci élection locale yi nga xam ni dimanche bii nu jëm la. Mu ni ma fuuti yu man dama am kilifa te itam ci gannaawam rek laay tënku, fu mu joxoñ rek foofa la. Kon nag may ma rek ma nekk joxoñ bi. Waaye tey jii dafa mel ni Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy seen na joxoñ ba. Waaw, jël na position ci anam bu wér te leer, macha Allah. Nes tuut yéen mbokku téléspectateurs yeeg internautes yi, daañu jàkkaarloog moom mu def déclaration bu am solo bu nga xam ni dina wane position dëgg nag. Waaye laata boobu, bi ma yegsee ci kër gi, dama fekkati Ken Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy yëkkateeti alal ju baree bari, ni laata may def dara faw rek ma teral jaami Yàlla yi. Ay ton la wàccee ci dund, génne itam alal ju bari def ko ci enveloppe bi ngir fas yéene teral jaami Yàlla yi. Kon nag mbokk yi, ngeen suivre image yi, ñu dellusiwaat ci kanam.
فإني في هذا الزمان عريب.
تعاني حرارات الفؤاد لتنطفي، وقد زاد من ضيق الزمان لهيب، ولولا تمني الموت من فيك منعه لمنعته إني إليك أتوب.
زمان أناس في إماتة سنة كمال وبث العلم فيه عيوب. دعا وعي العلم المؤكد عندهم فمنتصب للعيب فهو لهم.
تفاضل طرق والجدال حديث كما قال
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Yàlla baax na rek, kenn du ci dëkk, ndax kat Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy moo ñu wax ni sunu borom bañu la nangu ñaanu ki toog, waaye ki taxaw la xamul nu mu koy def. Loolee moo waral sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha Sy di taxaw temm luy suqali ak di suuxat askanu Sénégal, rawatina gox ba mu dëkk ak la ko wër. Jamono yi ñu nekk nag di élection wu gox goxaat yi, gox bu ci nekk di tànn ka nga foog ni moo gën ca yow, gën itam ca gox ba. Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum di président bu Parti de l'Unité et du Rassemblement jël décision fekk ci coalition Yewwi Askan Wi. Noonee la joxoñe élève am bi nga xam ni ku ne bëgg na élève bu ni mel, te moo di kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum, ni ko fekk ma ci terrain bi, fu candidat bu Yewwi Askan Wi nekk rek jàppale ko ca na nga mëne. Kenn bëggul itam fa saasa la jóg ngir fas yéene dugg ci terrain bi ànd ak coalition bi, am yéene bu mat sëkk ni sama joxoñu kilifa faw rek dama koy dagg. Kenn bëggul bi mu sàjjee ci tàkkusaan ji ba noppi teral jàmm Yàlla yi, ci gannaaw timis gi la kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy taal ay otoom ngir fas yéene amal ay visite à domicile. Tàmbali na ko tey ji ci àllarba ji, fas ko yéene yeggali suba ajjuma incha allahu taala. Kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dina ànd ak coalition Yewwi Askan Wi fii ci tableau Tivaouane ci événement bu nar a rëy. Kon nag mbokk yi, ñu dem suivre image yi te dellusiwaat ci kanam tuuti.
Def di tiit dafa gën ci jëf ya ak rëccu ya.
Di def di tiit dafa gën ci jëf yi ak rëccu ya.
Sababu lu leen,
Sabab lu leen,
sababu lu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya.
Fa inna معكم خير من أسودكم.
Ñun ñi moom bu deñul Yàlla di xam solo ya.
لا تغفلوا أيها الإخوان عن
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
من كان ذا حرفة فليحيها أبدا.
Gën sa gan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya.
ترك التسبب حلم سوء ما دم.
Sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Sababu lu leen,
Sabab lu leen,
sababu lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya.
Bi hurmati cheikh xutbil arifina maan.
Mu dib sëtam tey ndono eskey borom kawe ya.
Cheikhu shuyuukh Abil Abbaas malja'ina.
Weeru day seeti gannaawu borom dayo ya.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi ak internet yu ñuy suivre, xam ngeen ni kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha Sy jàmbaar pur la. Jamono bi nga xam ni dund gi dafa cher ba àgg ci lool, xool leen ñaata tonne la kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wàccee ci pomme de terre. Te kat sac bi daan jar 1600, léegi 2400 lay jar. Tonu ceeb bi daan na jar ba 40 000, léegi nag tuutee ko manqué 80 000. Kenn bëggul bu Serigne Moustapha ni ak lu mu metti metti fasuma yéene quartier beeg li ko wër am ci benn famille buy diñe mbaa muy fande.
Kon nag mi ngi noonu, kenn bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum mi ngi noonu, jóge na ci visite à domicile yi mu doon def ngir Yàlla message bi nga xam ni moom la kilifaam soxla ci askan wi, mu def ci kéem talayal kattanam. Kon nag nees tuuti ñu dugg ci saalam bi ci kaw, ñu fas yéene jàkkaarloo, mu def nag déclaration ngir àdduna yëpp xam ni kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy benn yéene rek la am, mooy fépp fu candidat wu coalition Yewwi Askan Wi nekk, Yàlla may la ndam lu set te leer, ndax loolee kat ndamam la, di ndamu ki ñu amul ku dul moom, Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha Sy Al Maktoum. Sëriñ bi day ñi la doon seet si ci période campagne bi bari nañu lool. Tey nag kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy jël position, incha Allah daañ ci waxtaan. Sëriñ bi, ma nuyu la, nga nuyoog askan wi.
Sëriñ, maa ngi lay nuyu, di la ziara, di la ñaanal guddi jàmm ci kàttanu suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, yow itam ñu ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Moom day doon nga xaar ndéey wala bokk ab joxoñ, dafa mel ni joxoñ ba tàkk na.
Waaw, moom day bëri na délégation yi fi ñëw lool. Xam nga àdduna moom day toll foo xam ne bu sa ginnaaw yaatoo da ngay xam sa bopp rek. Waaye te soo defee fàttali ci ginnaaw, bu ma tudd 8 mois war naa mat 7 mois. Man ne leen man politique ma de, ci sama mission laa nekk. Kenn rek moo ma jaral nag wàcc ci terrain bi, te bu ko soxlaa dama koy def, te bu ma joxe ñi damay arrêté faj bi wàcc ci terrain bi. Ah, bu joxeñam daanoo nu may def? Toog ci terrain bi rek. Ah, moo taxit mboolem ñoom ñi may fi recevoir ñëpp, bu ñëwee benn discours laa leen di jox. Mooy laaj bi njëkk bi ma leen laaj mooy ab arrêt tableau Tivaouane, ñaata réew ñoo ko xam ci àdduna bi ren ak daaw, grâce à kan? Ñaata kilifa ñoo fi wàcc arrêt tableau Tivaouane, grâce à kan? Ñaata nit wala ñaata boutique ñoo ci gis seen bopp, grâce à kan? Léegi laaj bi may laaj mooy Lansar Tivaouane Lamsar Jaksaaw lan la am? Ñetti canal ngeen ñu sarax, du case de santé, du ay armel, du marché, du poste de santé, pharmacie bu riche sax amu fi. Bu dul ñetti canal dara jàllu fi. Suñu yaay wala suñu soxna yi fi nekk, benn ñoom lañ jàpp ne lañ war a toll mooy fompi bureau ak xëy dem marché. Suñu génération bi ñu bëgg leen tayle ci dawali saret ak xëy dem defi ji maçon. Xanaa ñun moom mérité wuñ toog ci bureau yi comme ñëpp. Ku fi ñëw benn discours boobu laa la jox, ne leen nag la ay vrai Thomas Sankara danañ judduwaat. Sooy boo ngeen liggéey, dama leen may temps nag. Man waxuma ci ruq, su may wax publiquement la ñu dima dégg. Ne leen mbedd yi bu ngeen ko xottee suñu avantage la, bu marché yi juddoo suñu avantage la, bu fi ay clinique amee wala ay poste de santé suñu avantage la. Man am naa espace boo xam ne pare woon naa pour tabax ko hôpital ba noppi, ba def ci lépp ba noppi, ay millions laa ko jëndee woon. Yëg ne feneen fu ma def fu dul tabla Tivaouane mi Lansar du ma safe. Man leen am naa kër Almadi musuma fa fanaan guddi guddi tabla Tivaouane, te man dama pare pour dagg buumu njaam googu, parce que fii la ruuxu yaay Fatima nelawee. Ku ñëw fi may bàyyi, kuy dem fi may fekk. Moo taxit ba ma jotee jox leen discours bi, ñoom ñëpp ñu ngi doon dundee yaakaar. Ba sama patron xëy sant ma ne ma demal nga soutenir Yewwi Askan Wi.
Ma pare pour soutenir leen. Lu ma am ci moyen dinaa ko ci def, lu ma am ci arsenal mystique dinaa ko ci def, te lu ma ci góobee dinaa ko gar. Daw ma ci dërëm. Fu sama njaboot nekk nag, tàllal naa la loxo ci kàttanu suma borom, waaye ci barke ñaar ñi ma am nag, mu di Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ak ruuxu yaay Fatima. Ngeen soutenir ki ma ñaan li ma la ñaan, ma ñaan leen ko, yéen ngeen defale ko, jàppale ko. Moo xoolee mboolem fu groupe WhatsApp ne ci Tiwaawoon wala Mboro, soutenir leen Tiwaawoon. Mboolem fu coalition Yewwi Askan Wi nekk, jàppale leen ngir ñu jóg fi, dagg buumu njaam gi te résultat yi seen loxo. Parce que man lu ma sama patron joxoñ lay def. Ku may attaqué nag maa ngi lay xaar, ku may menacé maa ngi lay xaar. Je m'en moque. Xaayaan ko dégg séeréer.
Jërëjëf, xaayaan ko dégg séeréer. Waaye sëriñ bi, bi ma yéegee ci salle bi ci kaw, dama la fekk nga jël alal ju baree bari teg ko ci kaw table bi. Wàññiwuma ko, waaye xam naa ne lu mu gàtt gàtt def na 30 million wala mu ëpp ko sax. Waaye bi ma la laajee, da nga ni ma: Foutiyou, man aw ma dara, lépp lu ma am rek sama kilifa ko moom, lew na ko domm. Moo waral ma fas yéene summeeku ak la ma am dugg ci terrain bi. Yow day xanaa bokkoo ak ñi nga xam ni bu élection weesoo dañuy dëkk di fay bor banque yi, ndax itam alal jañ fay leb daanaka pour ñu fay ko du yomb lool.
Ah, dama am patron, bu ma santee damay def. Nee la ñiy taxaw ci kaw télé yi di baat tibb xaalis di sànni ci oto, yare ni ñoo bokkul rek, mais ëpp ñu doole, ëpp ñu moyen. Patron yi ñoo bokkul. Moo tax bu ñuy tàggat lim ñuy jox dañ koy def ci enveloppe joxe la ko, boo dajee yem ci sa bopp. Dama ci am benn soxna barki Demba Ndiaye, ma génn ci niwi dajanteeg moom arrêt Fass Mbao, xamul sax ki wax ak moom kan la. Munuma sama góor doo ma baal rek may ma 200 francs, fi may ñibbi dafa xaw a sori te tata bi dama fay bàyyi. Ma compté enveloppe sax 300 000 francs jox ko, kon ko ginnaaw dem sama yoon. La nga ci am mooy dajj ko rek, xam ne doomu yaay Fatima ñu moo fi jaar. Mais dama lay wax ne man bépp yiw bu ma def, Yàlla na borom bi def ko ci compte Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha. Man defuma ngir sama bopp parce que nëbbatuwuma. Lu may def grâce à moom moo tax ma di ko def. Moo tax bu dul moom du ma amati patron. Ah, fii ba semaine bi jàll, moment bu ne dinaa ko sàjj ci kàttanu suma borom. Bu dul zone bi tamit maa ngi ci yeneen zone yi, bu nekk ci yeneen zone yi tamit maa ngi ci géej gi ci kàttanu suma borom. Ndam nag ci loxo Yàlla la nekk, mais ñaan naa ko ci moom mi ma rus te muy suma borom. Yàlla na fu coalition Yewwi Askan Wi nekk, Yàlla na jël ndam. Jaam laa bu sañ ñaan parce que abdul faqir la, waaye toujours nag wa maa nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum. Kon nag yaa Muhammad sa barke, allahumma unzurna. Xaayaan ko dégg séeréer.
Jërëjëf, xaayaan ko dégg séeréer. Waaye ku wal mburu tuddub dëkk. Yaa ngi ci commune bi nga xam ne sunu mbokk Moussa Fall moo fi nekk di candidat bu Yewwi Askan Wi. Moom day xanaa li wolof di wax gën a jege gën a yey.
Waaw, recevoir naa ko, muy suñu mbokk Moussa Fall. Xaaj na c'est la première fois ma gis ko keroog. Waaye ñoom it benn discours laa leen jox, mooy man du ma seen produit, produit Serigne Moustapha la. Bu ma joxañee fi ma joxañ rek laay jëm. Bu xëyoon joxañ ma ci Moustapha Ndiaye tamit ci Moustapha Ndiaye la jëm. Waaye bu ma xasee joxoñ nit, joxoñ Yewwi Askan Wi, kun fi teg dinaa la soutenir. Boo liggéeyee xayrun, waaye boo liggéeyut moom booy ba nga xam ne du ma wàcc terrain. Mais ci tënk daal mooy arrêt table Tivaouane wala Tivaouane Diacksao Lamsar moom faaw da leen soppi xar xanam ci kàttanu suma borom. Xaayaan ko dégg séeréer.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, fii la ñuy yemandi. Xanaa rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba suba ak jàmm.
Bàkk tey sargal rek Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, di rendre hommage bu baax te tëdd ci bàmmeel ba mu di yaay Fatima rahmatullah alayhi. Ñaan Yàlla suma borom, Yàlla na borom bi gën a yokk ay leeram, dal la sàmm te aar ki mu amul ku dul moom, mu di Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha. Ku mu am Yàlla na mucc, ku mu am Yàlla na raw. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, maa ngi ciy waxtaan ak maam Cheikh démb, ndax daf ma wax wax bu doy waar.
Moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ne ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Waaye ma gis bi ñuy sant ñépp ñu xaw ko mu jël, mel ni dafa am luñ ko xaw mere. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul. Gis nga gàmmu gi daf ma waxoon ni ma du ñëw. Lu ma war nag dinaa ko def, waaye bëgguma ñëw. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dafa mel ni dafa am ñu nga xam ni man sama présence daf leen di gêner. Ma ne ko ñooñu ñoo tax ngay ñëw walla man? Mu ne ma yaa tax may ñëw. Man ko kon ñëwal, et puis c'est tout. Ma waxtaan ci capitaine mi ni ko nga waxal ma njaboot yi ñu bàyyil ma ko xel.